مدادي.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
مدادي.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi. Vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.
Jaajëf Serigne Saliou jaajëf. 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 Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Mbacke yaay jaajëf. Jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Serigne Saliou jaajëf. Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Serigne Saliou, Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Serigne Saliou jaajëf. Jaajëf Serigne Saliou jaajëf.
واغفر لنا ولها واستر معائبنا والتف بنا وبها في الهول يا الله. عنا تجاوز وائر يا نرحما نفاما لنا سواك وأنت البار يا الله. في برزخ المخاخب كلها وسارا ومن كرب وخوف ناجي الله. لا تقتبي أربي ما ليست بقادرات ولا تخائب رجاء حفيك يا الله. واسقنا ماها من ماء الكوثر من اعترته من جميع الخلق يا الله. من كان يرسل سا خيل ويولك سا كفر وينصر من يعساك يا الله. محمد المسكائل أخيار خائدينا لجنة الخلد يوم الحشر يا الله. عليه وسلم وسلم دائما أبدا ومن خافوا حلي يوم الدين يا الله. عليه وسلم وسلم دائما أبدا ومن خافوه ليوم الدين يا الله. على رسولي باب الوصول لنيل سولي أهمارها على رسولي باب الوصول لنيل سولي أهمارها صل دواما وزد سلاما واذكر خلاما لوالبناء.
وحده بذكر حكيم جبه مرسل سنا مع الله مسبي فيد مهرودي عبا مكابدة الشيطان والإنس والجنة. إلى من له كل يتي قد توجه. مدادي وأقلامي وقد كان لمنا. يقود حلوم أخي بربي محلمي. إلى كالكلي فيدا يري لفس والمخنى. سوري وأخوامي أتت خير طاحة لمن بي توالي في حدا من بها يغنى. توسيل أقلامي إلى الله عابدا بلا خلوة والله أبغى كما أخنى. عديات ربي خادت الأجر والرضا إلينا كما قد طيب العمر والمغنى. وعيت حلوم نافحات بلفس كن ولي خاد ربي خير سيد عن الحسنى.
نفى مالكي ما ساحني قبل رؤية وسرت له حبدا خديما لسن الأسنان. بدا لي أن الله لا رب خيره وأن رسول الله فاق الورى حسنا. بدا لي أن الله لا رب خيره وأن رسول الله فاق الورى حسنا. كتبت وإني ساكر لست سستكا وعاني ما ساحن الله إصحنا. كتبت وإني ساكر لست سستكا وعني ما ساحن الله إصحنا. Di Serigne Saliou Mbacké.
Yéene nañ ko ñëpp nag ak fu ñu mën a dem, ba tax na fii rek la ñuy dellu si, lu ñu am ñëwaat fii ak kuñ ko mën a àndal. Bëgg nañu ngeen ñaanal ñu ba mu gën a nosu, ba gën a dëgër. Waaw, ay jàmbaar lañu nag ñoom ñëpp, wax dëgg yàlla am mënuma sax xayma seen njàmbaarte, ndax muy góor di jigéen, coono yiñ ciy daj bari na, mënuñu ko lim sax, mënuñu ko lim, waaye ñoom ñëpp sëriñ bi leen jaral. Du suñu jëmm yi, du kenn, sëñ Saliou moo leen jaral. Moo tax ñu sonne ci nii, te ñu ci bëri xam nañu lu baax, ràññee nañ ko. Waaw, ba tax ñu ñëw fii. Bu ñu ñëwoon sax def li ñuy def delluwaat, du tee sax lu ñu bëgg nu am ko, waaye seen jëmm yi nga xamante ni sëriñ bee leen fi teg, ngeen di kilifa gi, bu ñu jaaree ci yéen jaar ci bunt bi day gën a baax. Bu ngeen ñu ñaanalee it mel ni sëriñ bee nu ñaanal, te noonu la dëggoo si ñun. Waaw, moo tax na ma leen bu leen dem, bu kenn dem te ñaanuñu ba noppi. Bu ñu liggéeyee ba noppi it yàkkamte gi jaru ko, ndax lu mu guddi guddi ñëpp àgg ci jàmm rek lu bëgg. Waaw, nañu ñëw ñu ñaanal ñu te yewi ñu, te bu ëllëgee yàlla dimbali ñu ñu fekke ko. Jëmm yi nga xamante ni nag yàlla dogal na fekk wuñ ko ren, amoon nañu yéene ak pas-pas bi. Mbokk taalibe yu bari, ñenn ñi dañoo tukki te loolu lañ doon ñaan, ñenn ñi am gàllankoor, waaye bu ñu sañoon fekk ko. Ñàkk gi ñu ko ñàkk fekkee nag teewul seen dërëm dem na ci, te seen xalaat yu rafet it ñu ngi koy àndee ak ñun ba léegi. Ak ñi nga xamante ni yëg nañ ko te mënuñoo ñëw, yónnee nañ. Ñi nga xamante ni nag seen kàttan la ñu am ak seen doole, seen koppar ñëw def ko ci, ñii seen xel mu rafet lépp ngir ànd ko ak ñun. Waaye loolu lépp nag Sëriñ Saliou rek ko jar, moo ko waral. Waaw, xanaa ngeen ñaanal leen rek, ñun lott nañ sax ci wax ji ndax mënewuñ ko, waaye dañuy jéem rek. Waaw, yéenay sunu jëwriñ nag, xanaa ngeen ñaanal leen rek ñu am ci lu kawe njort. Waaw, sama borom dimbali leen ñoom ñëpp, ku fi jóge rek boo dellu seewaat nga yokk ba yëg ko, li nga bëgg sa xol nga am ci lu kawe sa njort. Barkeb Sëriñ Saliou. Jërëjëf jëwriñ.
Yéen waa kër Serigne Saliou, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp ci njiitul sëñ Ibrahima Diouf ak ñi mu àndal. Ñu ngi leen di dalal ak jàmm, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Tey ñaan ci barkeb ki tax ngeen def lii, sunu borom faj aajo yëpp, yéwénal mbir yëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di ko ñaanal moom moomee it, ndax moo war a lépp am, sunu borom dolli ko ay leer, dolli ñu taas ci barkeem. Li fekk doomu aadama ngi dox ci kaw suuf, lépp lu am ci Xelcom ak lu ko jege ak lu ko waral lépp rek ci moom moomee la bàyyi ko, moom sunu sang boobee ak Cheikh Saliou Mbacké. Yàlla na ko yàlla yokk ay leer, taas ci barkeem. Yàlla na ko sunu borom dollee fayal ci barke Sëñ Tuubaa. Di ñaanal njabootam gi ñu fi bàyyi ci njiitu Sëñ Cheikh, sunu borom yàggal leen fi te wéral leen ñoom ñëpp, ba li ñu yéene ci liggéey sëñ bi yëpp ñu mën koo mottali, ñun ñi te ñu ànd ko ak ñoom, te ñu ànd ak ñoom liggéey bi yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen dalal, te di leen a xamal ni bëgg nañ ci ñëw gi ngeen ñëw.
Ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm, te xam ne na ko sëriñ bi diglee woon, nam ko santaane woon boobee mu yiwi donga yi foofu ci daara Daaru Xuddoos, ñu seen mbokki taalibe yi ngeen fi bàyyi dinañ leen nemmiku si, di ñëw di leen seet si ak di gëstu seen mbir. Day mel ni booba ba léegi yéen nga ca loola tegu leen seen tànk. Kon ñoo ngi ñaan sunu borom defal leen wér ak kàttan ak sago ba ngeen gën koo man, ba li ngeen dajale yéen ñëpp ba indi ko fi, kenn rek man ko te du diis ci moom. Ñooñee nga tudd léegi nga xam ne amoon nañ yéene teew te sunu borom dogal teewuñu it, ñi nga xam ne la leen gàllankoor ba teew ñëw te mbégte la, mbégte moom yàlla na ko sunu borom yàggal lool te yaatal ko. Ñi nga xam ne gàllankoor bu àddina lañu am ba tey, bu dee jàngoro, bu dee lu mën a doon, yàlla na ko sunu borom teggi. Yéen ñi nga xam ne yéen a agsi it, fasaale leen ànd ak ñoom liggéey bi yëpp it, kenn ku fi indi aajo gu ne aajo ju mën a doon yàlla na ko sunu borom faj. Ku fi indi jàngoro, jàngoro ju mën a doon yàlla na ko sunu borom saafara ci barke Sëñ Tuubaa. Sunu borom defal ñu yokk ak xéewal ak mucc. Ñun ñi ngeen fekk si daal ci njiitul waa ci kàddu waa daara yëpp lay wax, bégg nañ ci seenu yoon te ñu ngi leen ci ñaanal yokk ak jariñu saayir ak baatin ci barke Cheikh Saliou Mbacké. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax. Ñu ngi leen ñaan ngeen dem ak jàmm àgg ak jàmm, wëlbati ko dellusiwaat ak jàmm ci barke Cheikh Saliou Mbacké. Jërë ngeen jëf, jërëjëf. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdinas siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim. Man zal lazii yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi. Ya'lamu maa fis samaawaati wal ardi wa laa ya'uuduhu hifzuhumaa wa huwal 'aliyyul 'aziim. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum azizun 'alayhi ma anittum fa in tawallaw faqul hasbiya Allaahu laa ilaaha illaa huwa alayhi tawakkaltu wa la tajhar bi salaatika wa laa tukhafit bihaa innahu yakaadu allaziina kafaruu layazliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u dhikra qul huwa Allaahu ahad Allaahu samad lam yalid walam yulad ولم يكن له كفوا أحد. ما خلق الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. اللهم الطف بنا في تيسير. اللهم الطف بنا في تيسير.
Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi, vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.